Kon ñu dem directement ci Ibou Sini Thiaw Laye. Am na ay kàddu yu mu yëkkati bala ñoo ñëw ci ministre de l'intérieur la mu fa yëkkati, waaye Ibou Sini ci kàddoom yi dafa def tour ci réseaux sociaux yi. Lan moo xew ak nu ñu déggee waxam ji? Ñu dem rési dellu si waat.
Politique. Araamul. Ña koy def di njuuj njaaj. Di njuuj njaaj ñoo araam.
Ñoo araam.
Politique. Soo leen bëggee.
Soo leen bëggee.
Adressé.
Adressé.
Du ñu wax dëgg.
Du wax dëgg.
Mais am na ku nekk jàkk ja.
Am na ku nekk jàkk.
Mais du wax dëgg mukk.
Du wax dëgg mukk.
Ba Macky Sall.
Macky Sall.
Nin ko fi teeroo.
Nin ko fi teeroo.
Loolu du dëgg de.
Loolu du dëgg.
Lii du dëkk bi.
Dëkk bi.
Dafa am fu nu jaar.
Dafa am fu nu jaar.
Moo tax amuñu lee.
Moo tax amuñu Ña ko doon teeru.
Mais ña ko doon teeru. Genn wàll gi yëpp.
Genn wàll gi.
Dañuy dóor rek.
Dañuy dóor rek.
Mais président Macky Sall.
Mais président Macky Sall.
Mu ñëw Cambérène.
Mu ñëw Cambérène.
Mu mel nii.
Mu mel nii.
C'est pas vrai.
Mais c'est pas vrai.
Macky Sall.
Macky Sall.
Kuy waxal Yàlla.
Kuy waxal Yàlla.
Ba muy départ.
Ba muy départ.
Jàmmalaay lay départ.
Jàmmalaay lay Daan tëjee.
Bu daan tëjee. Jàmmalaay lay tëjee.
Jàmmalaay lay tëjee.
Mais nit.
Mais nit.
Bu taxawee ci bunt.
Bu taxawee ci bunt.
Yóotu.
Yóotu.
Def ci poosam.
Poosam.
Doo geesu kenn.
Doo geesu kenn.
Gars yi seetaan la.
Gars yi seetaan.
Man day Ibou Seyni.
Man Ibou Seyni.
Maa ngi ci mbedd mi toog.
Maa ngi ci mbedd mi toog.
Dew ma fenn.
Dew ma fenn.
Te kenn du ma buuse.
Du ma bouger.
Kon Macky Sall.
Kon Macky Sall.
Na dalal xelam.
Na dalal xelam.
Li ko teeru.
Li ko teeru.
Du dëgg.
Mais du dëgg.
Mi ngi noonu, jërëjëf Alaaji Modou Diouf. Baye Assane, kàddu yi Ibou Sini Thiaw Laye yaa ngi noonu, dégg nga fa mu wax ay wax ba ni ñu ko doon teeru ñu ci bari dañ koy dóor. Muy tamit bu fekkee da ngaa ñëw ñu lay teeru, nga am ñoo jiital ñooñe la ñu yor ñu teg, maanaam ñu téye ko itamit dañ leen di seetaan, te nee na nañ ko teeroo daal du dëgg, loolu du Yoof. Kàddu mi ndax da nga cee déggee ni kat sëñ bi daa am ñu Macky Sall di jox ñu yamale ko seen bopp wala?
Waaw, moom mii de dañ koy ñaanal mu yàgg fi loolu te wér. Ndax taxawaayam si diine ji rafet na, ay kàddoom it rafet na. Waaye damaa seetlu ni kilifa yi diine yi, gars yi dañ leen di fontoo.
Gaa yan?
Politiciens yi.
Acca fontoo comme?
Da ngay woote sa bisub maam, wala nga woote jëf ju réy ju sa maam def, wala nga woote koo xamante ni dafa taxawal lislaam, nga woote ni ñëw leen ñu sargal ko, ñëpp daw ñëw, ngay waxtaan ci politique.
Loolu kay kon gaa yi fonto wuñ leen.
Dañ leen di fontoo. Ñoom man li ma gëm nga ma ne Assane Mesere mi day màggal maamam, bu ngeen ñëwee naa leen xamal kan mooy sama maam, nan la taxaw woon ci réew mi, lan la def ci lislaam, yan xasida la bind, fan la ko bindee, lim def. Bu ko defee politiciens yi bu ñu demee yóbbaale loolu.
Ah, kon politiciens waruñu woon a jël kàddu, dañoo war a ñëw déglu.
Déedéet, dañoo war a ñëw diglu, wala buñ digloo ñu wax ci li leen tax a ñëw, yem ci képp. Waaye duñ fa ñëw di dugg ci yeneen détails yoo xamante ni loolu taxu koo jóg. Ñoom it gënuñoo xam politiciens yi politique, gënuñoo xam Sénégal yi politique, wala ñu bàyyi ba beneen yoon ñu dem ci invitation yi ñu leeral mbirum politique, wala ñu def conférence de presse leeral mbirum politique, wala fi ñu toog ñu leeral fi mbirum politique. Mais fi mu nekk nii màggal goo fi gis wala gàmm goo fi gis bu jeexee mbirum politique lañ ngay dégg. Mbirum politique kese, te loolu nag wax dëgg Yàlla jaaduwul. Yeneen bis yi mën nañu cee politique.
Maanaam kon gannaaw Appel bi dañoo waroon a xam ci Baye Laye lu ñu xamul woon.
Lu ñu xamutoon.
Waroon a découvrir dëgg-dëgg kan mooy Baye Laye.
Xam nga ni kii kàddoom yi wër nii bu ko yemale woon ci Baye Laay mu wër, macha Allah.
Waaw.
Bu ko yemale woon si génn xasidaam mu tekkil ñu ko, macha Allah. Mais tuddal ñu Macky Sall wala ñu tuddal ñu keneen, yaakaar naa njariñ la bëriwul, ndax Macky Sall moom loo si waxit waxaat da nga lay doon, mi ngi ci lim nekk.
Waaw, léegi Loo déggee ci kàddoom yi mu wax ni dafa mel ni daal Macky daa am ñu koy dóor.
Mi ngi ci lim gëm. Macky kenn dóoru ko, ña ko fa nekkal ñoo ko xàllal yoon yi mu ñëw, ñam war a giseel giseel na leen. Moom nag bu fekkee ne dafa am fu wax ji jëm, mooy luñ doon joxe jotagut, xañ na fii ak ngoon wala suba xañ na dana jot ndànk tuuti rek ba xam bu dee wàllum jot lay wax tax mu naan.
Non, waxul wàllum jot de, tuddul xaalis.
Ma yow waaw, da nga ne yow si présentation bi da nga ne est-ce que amul lu waroon a ñëw te egsi wut.
Waaw, dama ne damay déggee ci waxam. Mooy waaw, bu fekkee dafa am ñoo xam ne dañoo am lu ñu jot ba pare toog.
Waaw, dégg-dégg booba nag si laa
Nee na itamit bu jot ñëw.
Waaw, ñooña toog nag xañ na dañuy bàyyi ba mu féex ñu ñëw egsi si moom.
Ah, ñu joxe.
Waaw.
Ah, loolu nga ci dégg.
Loolu la rek, waaye président Macky Sall lu mu joxe si bis ba tax koo jóg, buñ ko joxewut daar daarit après ku si war a jot da nga ci jot.
D'accord.
Kon nañ xaar tuuti léegi gàmm gi ruus gan ñi wàññeeku, buñ ko joxee léegi dañ koy séddalewaat rek.
D'accord.
Ndax ñoom lu ñu yor joxe. Fañ leen koy joxee foofa lay dàqe.
Dëgg la. Jërëjëf Alaaji, noo déggee Ibou Sini Thiaw Laye?
Waaw, li mu wax de, bu ñu delloo tuuti ci ginnaaw, résultat yi nga xam ni ñoo génn foofu mooy wane ni li mu wax moom dëgg la ci wàllum politique.
Na booy ba def waaja.
Waaw, na kon dañ koy nax rek, waaye amu fa dara, liñ koy teeroo du dëgg. Donc loolu mu wax noonu moom wax la joo xamante ne bii moom wax ju wér la. Xam nga politiciens yi dafa am système boo xam ni moom la ñuy def, boo xam ni moo tardeel réew mi. Maanaam xaalis bi ñuy yenu di yóbbu ci kër kilifa diine yi.
Waaw.
Kilifa diine yi jàpp ne kii di joxe alal jiikat alalam la daa baax, te du alalam, alalu réew mi la.
Du alalam.
Déedéet, moo tax man Xam nga, mës naa déglu ci Ousmane Sonko mu wax ni xaalis boobu bi ñuy joxe warata nekk lu ñuy transporter ci ay mallette. Maanaam dafa war a nekk loo xam ne lu ñuy voter Assemblée nationale la, mu am kuréel gu yore loolu. Bu boobaa duñ fi nekk sax naan ñi ngi gërëm président ci li mu def. Parce que tey ji Ablaye Wade nekkoon na fi daan def. Bi mu fi jógee, est-ce que mënati naa def dara? Xaalis réew mi la daan defee. Abdou Diouf daan na def. Bi mu fi jógee, ndax mënati naa def dara? Defati na dara?
Déedéet.
Xaalisu réew mi la doon defee.
Ok.
Macky Sall mii tey lii mu yor di ko joxe alalu réew mi la.
Du alalam.
C'est que waruñu ko cee gërëm naan ko ñi ngi lay gërëm ak ñi ngi lay sant ak ñi ngi lay lii. Que ni beneen président bu ñëwee it waruñu koo gërëm ci loolu. Dañu war a teg système boo xam ni dafay lijjanti problème yooyu. Loolu nag man jàpp naa ni loolu mooy li nga xam ni moo kii. Mais léegi da ngay gis ñoo xam ni président li mu ñu defal, gis nga ko li mu def ni, mais président loolu mu def noonu alalu réew mi la rek, du alalam, moomu ko. Fu mu ko moom?
Ah, Alaaji nag, attends.
Laataa muy nekk président daan na ko def.
Waa, xaaral ma wax la rek, Alaaji.
Amoon na alal parce que nee na amoon na 8 milliards.
Waaw, pourtant xaaral, ngaa nekk sama xel mi. Fa laa jëm, dama ne.
Waaw.
Koo xam ne bi ngay def sa déclaration di wax li nga am.
Waaw.
Nee nga am nga 8 milliards.
Waaw.
Waroo mën a defal kenn.
Déedéet, dama ne ba muy amee 8 milliards.
Waaw.
Lan la doon def après, avant muy nekk président? Daan na def dara ci kër diine yi? 8 milliards am yooyu. Pourtant 8 milliards yi am na ñoo xamante ni bi tey ay taalibe lañ.
Daana dem de.
Yoo xamante ni bi peut-être amuñu 8 milliards yooyu, mais ñi ngi def ci kër sëriñ yi ba muy feeñ.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg?
Dëgg la.
Di ci seen alalu bopp.
Waaw, moo tax ma ne Est-ce que du 8 milliards am yooyu ci lay defee lii muy def lépp?
Ñooñoo jar a gërëm. Ñooñu ñoo jar a gërëm.
8 milliards am, dama ne est-ce que du ci lay defee loolu?
Dimbali ma gannaaw 8 milliards.
Ah, damay laaj rek.
Dama ne ñooñu ñoo ñi jar, man daal ki jar a gërëm.
Màggal get moom añ ba ñu togg seen kër yi sax du bari.
Waaw.
Taali bi màggal yeeg yooyu, kenn ku nekk sa kër ngay togg.
Non, man xaw ma ndax añ ñu togg bari na wala
Non, ku nekk sa kër ngay togg, daanaka xaalis boobu jëru ko.
Waaw, dugguma ci.
Ñoom nañ téye seen xaalis, dama ne nañ téye seen xaalis. Ñun ñi woote suñuy bis, ñiy woote bi ku dem ba woote mën naa woo, mën naa def bisam.
Boo ko duggee mbedd mi lay, boo ko toppee mbedd mi lay sol.
Sa mbedd moom man dugguma ci. Xam nga yow.
Bàyyi ko mbedd mi.
Jaaral ci sa mbedd ta dem. Man daal li may wax mooy mbir mi sooy bu
Nga ne ko jaaral ci sa mbedd.
Ta dem. Mbir mi sooy bu.
Waaw, kon nga ni daal li muy joxe du alalam.
Non. Non, c'est que alalu réew mi la, c'est que alalu réew mi, xam nga yooyu dañ cee, ñoom dañ cee am part, dañ cee am lu ñu leen ci war a jox ci bis yi nga xam ne moom lañ war a kiiwee.
Kenn waru koo gërëm.
Mais loolu mu nekkoon loo xam ne dañ ko organiser, mais loolu mooy li gën. Ñu ne woon kat, ah léegi de budget Sénégal bi jël nañ ci luy tolloog moo xam 150 milliards, ñu ne lii kat pour lii la, mais mu am ñoo xam ni ñoo koy yore, comme ni ñu ñaan ministre des sports ni ñu koy voté les budget, mu am ministère boo xamante ne bi loolu lay yor, nga xamante ne bi këru diine yi ku ci nekk selon ni nga xamante ne bi noonu lañ koy xoolee xaymaa ñoom la nga méngool danañ la ko jox.
Daa dëgg la. Dëgg la.
Mais moo tax nii ñuy doxalee nii diviser pour mieux régner, parce que day am ñu mos am ñu mosut, léegi nag coow di am.
Si.
Yu mel noonu mooy yi nga xamante ne bi mooy am ci këru diine yi. Saa yoo jubee kii da ngay gis ni après frustration dina am.
Si.
Parce que nguur gi bi mu ñëwee am na ñoo xam ne jox na leen, ñooñu gërëm, ñeneen ñi nga xamante ne bi jàpp nañ ni waroon nañoo am te yoruñu, ñooñu tamit daa dee mer. Loolu mooy indi li nga xam ne maanaam dañuy ñëw sax dafay mel ni dañuy ñëw pour jaxase. Diviser pour mu bu ñu fa jógee li Assane di wax, maanaam lañ waroon a fësal dootuñu ko fësal, mais da ngay gis ni leen yeneen i mbir ñooy fës.
D'accord.